Salaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal wax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Sëñ Moustapha, maa lay nuyu baax a baax. Moustapha Niang, maa lay nuyu baax a baax, di rafetlu ànd bi ak Karim, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc fi ñuy commencé information yi tey la jeudi le 2 octobre 2025. Fi ñuy commencé information yi mooy Macron. Macron dafa xam ne ni ñoom pare nañu pour wàccee bépp avion chasse russe boo xamante ni dugg na biir espace aérien bu Union européenne. Donc nag nee na printemps 2022 bi guerre bi commencé, nee na Américains yi ñoom waxoon na ni du ñu yóbbu benn troupe biir Ukraine. Macron nag nee na loolu signe de faiblesse bu rëy la, moom la déclaré moom Macron. Xam le ni France ñoom pare nañu pour wàccee bépp chasse russe boo xamante ni dugg nga biir Union européenne sans autorisation réew moomu. Moom la xamle, ndaxte nee na Union européenne ñoom si alliance bi leen bokk, ba tax na du nu may Russie di dugal bépp benn chasse biir Union européenne, wala boog chasse bu fa dugg ñoom dinañ ko wàccee. Moom nag loolu mi nga xamle moom Macron si benn interview boo xamante ni Frankfurt Allemagne Shooting moom moo ko doon interview, si la xamle loolu moom Macron. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo si journal Will Philip journal, dafa xam ne ni Ukraine amul xaalis boo xamante ni den si mën a defar ay missiles yu bëri, surtout missile yu mel na Flamingo, mooy missile yooyu yi mu wane woon fan yële passé te mu exposé ko si benn stade. Donc nee na probablement Kiev nee na jamono yi yëpp amul xaalis boo xamante ni mën na si defar missile yu bëri. Par exemple nee na am nañu capacité pour defar ay missile balistique comme ni nga ko waxee, comme missile Flamingo yi, mais amuñu moyen pour defar missile yu bëri, amuñu moyen bi, ndax maanaam daal amuñu xaalis bi. Nee na aussi tamit moom Zelensky xamle na ni missile Flamingo ba léegi changé wul radicalement neen ko doon utiliser, ba léegi mi ngi si biir guerre bi. Ñoom maanaam daal ñoo ngi koy utiliser si biir guerre bi. Loolu la xam le, mais daal ñoom li ñu xam ne mooy que ni jamono yi daal manqué nañu xaalis bu baax a baax a baax pour mën a pour defar missile yu bëri. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, neen États-Unis dafa am renseignement yu génn ni États-Unis pare na pour jox Ukraine missile longue portée yi nga xamante ni bu ko joxee, ñoom waa Ukraine dinañ mën a dóor biir Russie si infrastructure énergétique yu Russie. Bu ñu sukkandikoo si Will Philip journal, missile yooyu nag mooy missile yu Vladimir Zelensky doon wax fan yee pour mu jox leen ko ñoom waa Ukraine. Nee na bu amee dana nekk première fois administration Trump autorisé leen aide ciblage boobu nga xamante ni mën nañu cibler raffinerie, pipeline yu centrale électrique yi ak maanaam pipeline yi ak centrale électrique yi. Missile boobu bu fekkee ni États-Unis jox na leen ko. Nee na aussi tamit xam leen nañ ni livraison missile croisé yi ñu naan Tomahawk nga xamante ni dina dem lu tolloo ko 2400 kilomètres maximum. Aussi tamit beneen machine bi di Barracuda dana dem ba 800 kilomètres. Neen ñaari missile yooyu moom la ñu xamle ni ay renseignement, maam Wall Street Journal dafa sukkandiku si ay renseignement di xamle ni États-Unis pare na pour jox ko Ukraine, te loolu bu fekkee ni am na mooy que ni Ukraine mën na frapper si pipeline yu Russie yi Ak infrastructure yu Russie yi ak centrale électronique, maanaam centrale courant yi ak kiiw pétrole yeeg yooyu. Mu nekk loo xamante ni nag moom bu amee dina nekk lu doy waar. Ñaari missile yi moom ngeen di gis noonu, Tomahawk ak Barracuda. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, neen Russie gën na yokk doole misilem yi, maanaam daf ko gën a moderniser, muy misilu Iskander yi ak Kinjal yi. Ku nekk xam ne Iskander ak Kinjal liñ doon def ci guerre Ukraine bi. Neenu misilu balistique Russie yi brutalement li muy yàq mois de, maanaam lu tolloo ko 6 % yàq na ko si mois de septembre bii nii. 6 % si li Russie jote yàq biir Ukraine, neen 6 % yi moom moo ko yàq. Maanaam lépp loo xamante ni jaaxal na leen daal, fu drone mënu àgg wala yenn missile yi mënu àgg, yu si ëpp Kinjal lay yebal wala Iskander yi. Jamono yële paas nag am na place boo xamante ni li tax mu dóoroon fa Oreshnik mooy que ni défense bi nekkoon foofu moo amoon doole, looloo tax Russie wàccee fa Oreshnik bi. Mais daal nee nañu bu nu sukkandikoo si responsable Ukraine yi, nee na mooy quatre usines production drone yu Kiev yi grave, maanaam missile Iskander yi laal nañ ko. Nee na yenn système Patriot yi aussi tamit attaqué nañu ba yàq ko. Aussi tamit wàññi nañu doole défense aérien bu Ukraine. Aussi tamit spécialiste yi nga xamante ñoo leen formé pour ñu utiliser système de défense yi, ñooñu tamit actuellement ni ñoom Ukraine commencé nañ ko manqué la. Mais daal missile, xam nga ñoom waa Russie seen borom xam-xam yi dañu doy waar. Par exemple dañuy defar benn missile ba pare wàññeeku, mu nekk en cours de guerre, ñu si yokk loo xamante ni au cas où bu fekkee ni occidentaux yi wala Ukraine dem nañ ba am mën-mënu daaneel ko. Léegi bu ko defee dañ koy gën a moderniser boo xamante ne ni ñoom dinañ delluwaat di liggéey lu koy mën a wàcce wala lu koy néewal doole. Fekk ñoom Russie ñoom tamit ñoo ngi koy defaraat. Te bu ngeen fàttalikoo, même Chinois yi sax ñoo ngi leen di jàppale lu jëm si wàllu woowu, ndax fan yii passé am na information bu ma wàccee woon que ni am na ay chercheurs chinois yoo xamante ni ñëw nañu ay yoon yoon biir Russie pour moderniser yenn missile Russie yi ak yenn drone Russie yi. Loolu moo tax loolu moom mooy néewal doole occidentaux yi. Waaw, ndaxte comme danaan kin Iskander jóg na rek, danaan ah bii na moom baax see dañ koy kii, dañ koy wàcce, ndaxte missile bu xasee ba déclenché wu rek, fa mu jëm dafay signalé wu. Léegi ñoom dañuy xam bu baax, waa Ukraine dana xam bu baax que ni kii fii la jëm si. Léegi fekkee dañ ko moderniser, mu ñëw ba war a accessible bi, donc mu wane dooleem joo xamante ni nekkul woon si moom. Bu boobaa dafay perturber système défense ba fa nekk, wala temps bi nga xamante ni moom la doon xaar pour bu wàccee ka, amaana mën na gën a néew temps bi mu daan am. Loolu moo tax guerre doy waar, surtout guerre kii électronique yi nu nekk nii actuellement nii. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, neen Italie interdit na équipe bu cycliste bu Israël pour mu participer ci cour de Bologne.
Neen daal li signe la boo xamante ni daal Israël ñoo ngi koy commencé boycotter si domaine sportif yu bëri. Donc am na bu dee lu jëm si wàllu sport football bi, ñoo ngi ci laam-laam, ndaxte Espagne nee na carrément dàqul boycotté mondial bi bu fekkee ni Israël daf si participer. Mais Israël moom gëmma am na sax équipe boo xamante ni mën na qualifier coupe du monde, waaw, ndaxte fan yële passé, jamono yële passé, Israël équipe bu footballam bi dafa amoon ay jafe-jafe yu bëri bëri, ndax li muy doon am si dafa bëri ba journaliste yi sax doon nañ si def débat ne Israël boo gisee équipe am bi doy waar, c'est parce que dafa am ay joueurs yoo xamante ay arabe lañu. Pour ñuy woy hymne national bu Israël, dañuy mere gouvernement bu Israël ba tax na duñ ko sax woy. Donc loolu bokk na si li journaliste yi cité woon. Mais daal actuellement nii ñu si bëri daal ñoo ngi siy waxtaan, ñu si bëri ñoo ngi siy waxtaan si dirigeant FIFA pour dàq Israël si kiiwu sportif yëpp. Mais actuellement nii réew yi ñooy jël individuellement di tere Israël pour mu ñëw participer si seen tour yi am seen dëkk. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Sëñ Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu aussi tamit sëñ Saliou Thioub, di rafetlu ànd bi ak sëñ Madika Dramé, di jaajëfal aussi sëñ Babacar Mbaye ak sëñ Modou Diop ak sëñ Moussa Dione. Maa ngi leen jaajëfal baax di rafetlu ànd bi. Donc président bu Pologne moom dafa bañ li nga xamante Zelensky sàkku na ko si moom. Muy lan? Zelensky dafa bëgg Pologne tëj mer Baltique bi, bu ko defee navire Russie yi duñ fa jaar, mooy navire flotte fantôme yu Russie, mooy navire yu mag yooyu ñu bañ fa jaarati. Donc moom li mu ko xamal mooy que ni moom président Pologne, li mu xamal Zelensky mooy que ni Zelensky tuuti na trop pour wax loolu. Nee na pour moom daal nekkul ni moom moo ko war a sàkku. Donc nee na déclaration boobu nag moom mi ngi koy bàyyi xel si situation mer Baltique bi. Mais daal moom Zelensky nekkul loo xamante ni daal moom moo koy sàkku pour ñu def ko. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom porte parole bu Maison Blanche, ñu naan ko Karoline Leavitt, dafa confirmer si journal Fox News ni États-Unis dana continuer di jaay ay armement pays yu OTAN yi pour ñu koy jox Ukraine. Ah, loolu la xamle, te ñoom États-Unis loolu mooy seen bëgg-bëgg, jël seeni armée di ko jaay européens yi, européens yi di ko jox Ukraine. Ñoom loolu mooy seen bëgg-bëgg. Xaw ma nag mbir moomu si ban fànn lay États-Unis di joxe participation, mais daal participation moom mooy ëpp moom. Xanaa kay li muy xamle si kaw rek mooy que ni occidentaux yi ñooy joxe lii, ñooy joxe laa, ak damay bañ jaay arme bi pour ñuy jox ko Ukraine ak yooyu. Mais participation moom mi ngi dugg bu baax a baax a baax a baax. Mais am na loo xamante ni bu feeñee ba pare te maanaam buñ koy amal ñoom américains yi te amul lenn lu mu jëmmal ci guerre bi, boo loolu kii dëgg lay doon ci ñoom, maanaam défaite lay doon ci ñoom. Donc moo tax ñoom li ñuy xamle rek mooy que ni occidentaux yi lañuy jaay, occidentaux yi di jox Ukraine. Am na benn interview boo xamante ni sax démb la xam ma tey, moom Trump mi ngi xamle ni États mi ngi xamle ni Russie fii ak 5 ans dina leen dab. Mais Russie fii ak 5 ans dina leen dab. Mais lu jëm si wàllu kaw jaww ji, ñoom waa Russie ñoo si raw États-Unis. Neen état nee na moom Trump nee na États-Unis côté boobu dañ si nelaw bu baax a baax a baax. Mais daal lu jëm si wàllu militairement wala économiquement daal, fii ak 5 ans Ma Russie mën na dab États-Unis. Mo ñoom nag loolu la ñuy bañ, moo tax ñuy créer guerre yi yëpp pour yëkkati seen économie, daaneel économie ki nu seqal guerre bi. Looloo tax Chine boobu ba léegi duggagul ci guerre bi mu war a seq ak Taïwan. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom commandant force terrestre bu français dafa xam le ni ñoom ñoo ngi ci préparatif pour dugg ci beneen guerre. Nee ci article, nee na ñoo ko teg ci benn article que ni wala actuellement ni seen lu mën a nekk la 2025, 2026. Moom général Pierre Essil si la xam leen ni daal pare nañ ñoom pour dugg ci guerre boo xamante ni daal, maanaam dugg ci guerre tous les moments, même guerre boobu même suba sax mën na nekk. Waaw, ba tax na daal ñoom pare nañu, ñoom fa ñoom seen armée bi daal pare na. Moom mi nga xamante moo jiite soldats yi nga xamante ni ñooy wàcc ci suuf di xeex. Donc annoncé na ni France actuellement ni yokk na dépense de militaire am 3,3 milliards d'euros, surtout année prochaine bi. Moom Essil xam le ni actuellement ni ñoom ñoo ngi déployer di former opération drone, di organiser ay production notamment, maanaam daal former ñi nga xamante ni ñoom ñooy yore drone yi ak yeneen outils ma yoo xamante ni daal militaire dana ko utiliser. Nee na yooyu yëpp ñoo ngi ci former seen armée bi, ñoom waa France. Moo tax information yi génnoon ñu xam ne ni moom général bi ki jiite ki force terrestre bu France dafa xam ne ni ñoom duñu dem di geerali kenn. Loolu yëpp daal man nekkul lu ma gëm, nekkul lu ma gëm, ndaxte zaaru réew yi en général ñiy jiite yenn force yi nekkul ni n'importe qui. Kooku bëgg-bëggu président bi ak bëgg-bëggu kooku c'est la même chose, ñooy nekk benn. Te nekkul ni aussi comme ni ma ko waxee suma maanaam ni ma waxee ni nekkul n'importe qui moo fay nekk. Maanaam loolu boo ko déggee mooy ñoom lobby yi ni ñuy defee seen mën-mën ba teg si yenn réew yi seen teg fa président boo xamante ni seen waaw lay dox. Aussi tamit ñoo bokk seen lobby yeeg yëpp. Noonu la ñuy def ba yenn mbir yi nga xamante ni dafa am doole si réew mi, kooku tamit sañ ñoom lobby yi sañ-sañ bi ñuy am si président bi, sañ-sañ boobu la ñuy am si kooku. Waaw, wala boog président bu fekkee dafa ko sant dara mu bañ, daf koy dàq, ndaxte bare na am na réew yoo xamante ni commencé nañ ko fay jëmmal. Mais na Israël am na seeni ponkal yu nu dàq yoo xamante ni dañ doon bañ obi yenn ndigal yi, maanaam daal dañ doon bañ a doxal yenn ndigal yi, moo tax ñu dàq leen. Moo tax daal United 24 moom loolu la xam le ni commandant force terrestre bu France nee na daal ñoo ngi si préparatif boo xamante ni pour dugg si guerre, même bu dee suba mën na nekk, même bu dee suba mën na nekk. Kon nag ñoom ñëpp ñoo ngi préparé actuellement nii. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Ñoom Russie yi dañu xam ne dañu menacé États-Unis ni États-Unis bu fekkee dafa jox Ukraine missile bii di Tomahawk, mën na indi escalade seen diggante ak Ukraine. Mooy mi ñaari missile yi ma doon lim ni dafa am renseignement yoo xam ne ni États-Unis pare na pour jox ko Ukraine. Léegi Russie ñoom dañ dànkaaf États-Unis ni bu fekkee ne États-Unis jox na ko Ukraine, escalade mën na am seen diggante, ndaxte nee na neenu missile bi Ukraine mën na ko utiliser sans armée américaine, ndax am na missile yoo xamante ni ñoom ñoo leen di dicter pour mu Pour mu demee missile bi nennu Tomahawk, missile bi mën nañ ko utiliser ñoom sans américains yi. Moo tax daal waa Russie dànkaafu États-Unis nii missile boobu buñ ko joxee ñoom, buñ ko joxee Ukraine, mën na indi escalade seen diggante ak ñoom. Waaw, ndaxte comme ni ma ko waxee, missile boo xamante ne nii comme bu dee comme missile anglais yi, sans anglais yi missile boobu mënul déclenché wu. Aussi tamit ATACMS yi sans États-Unis mënul déclenché wu. Mais missile bi dafa nekk missile boo xamante ni man li si bu nu sukkandikoo si United 24 li mu wax, ñoom ukrainien mën nañ ko utiliser sans application directe bu yu force américain yi. Looloo tax moo tax missile bi li muy daw dafa bëri lu tolloo ko sànq estimé woon naa ko si li mu doon daw moom missile bi. Ma ta mën na, comme ni ma ko waxee, mën na àgg ba infrastructure yu Russie yi ak pipeline yi. Loolu mën na nekk loo xamante ni dangereux la si Russie. Moo tax waa Russie dànkaafu États-Unis. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Ñoom waa OMS dañu xam ne ni biir bande de Gaza lu tolloo ko 14 hôpitaux ya fa nekkoon, amul benn boo xamante mi ngi si fonctionné. Mu nekk si période boo xamante ni période bu doy waar la, te amul benn hôpital boo xamante ni ma ngi fay fonctionné. Fan yële paas doon naa wax ni ñoom docteur yi amuñu sax yenn moyen yoo xamante ni dinañ si mën a faj ñi fay am ay blessure, ba am na ñoo xamante ni bu ñu leen dóoree ba li ni dañuy obligé dama tànk bi, bu ko defee ñu faj góom bi. Donc ñi xam ne loolu mooy Organisation mondiale de la santé, waa OMS, neen territoire palestinien occupé, ñoom fa lañ doon defee benn point de presse. Bu nu sukkandiku aussi tamit si ministre de la santé bu bande de Gaza, neen depuis début le 7 octobre 2023 ak léegi, li dee si palestiniens yi toll na si 66 000 palestiniens yoo xamante ni rey na leen. Aussi tamit la fa am ay blessures toll na si 168 000 personnes yoo xamante ni am nañu ay gaañu gaañu. Bu nu sukkandiku si journal TAS, journal TAS moo jàll information boobu. Donc mbokk yi, kon xam naa ma fii laa leen di tàggoo ginnaaw bi ma jaa jëfalee mbokk yëpp, sëñ Babacar Mbaye, sëñ Daouda, sëñ Saliou Thioub ak sëñ Cheikh Tidiane Sylla ak sëñ Moussa Dione ak sëñ Modou Diop, sëriñ sëñ Cheikh Mbacke, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal waa groupe bi yëpp, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum waa kër gi, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Sëñ bëgg, ñu ngi siyaar bu baax, ñu ngi siyaar bu baax. Sëñ bëgg, mbir yi doxewul noonu de, mbir yi doxewul noonu de. Gaa li nga wax rek la ñuy wax, xamuñu dara. Waaw, waaye il faut nga xam ne point d'attraction bi biñ koy séddale ci àdduna bi ci année 90 yi, États-Unis moo nekkoon le premier point d'attraction. Bul fàtte ni Russie moo ci topp. Te bu ñuy wax en matière de guerre, maanaam bu ñuy mën nañ wax ci leneen, mais en matière de guerre, Russie, addina bi ñi nga xam ne daanañ guerre yu njëkk yëpp xam nañ lan kan mooy Russie, fédération bu Russie xam nañ ko. Te it Russie dafa nekk première puissance nucléaire, maanaam Russie bu ko neexoon mu tukkal àdduna bi ba nga xam ne bu boobaa li Poutine wax, maanaam li fiy des mooy quatrième guerre mondiale. Moom nee na ay bant la ñuy yor di ko def ay bant. Russie mi ngi lu tolloog 6700 et quelques projectiles nucléaires yoo xam ne benn bu ci nekk fu mu wàcc foofu kenn du fa dëkkati. Loolu il faut nga xam ko. Mi ngi mel ni ponkal mu am doole rek, ponkal mu am doole, maanaam xale yi mën nañ koy nekk di wax nii ñi xamul, mais mag ñi nga xam ne xam nañ kii di dafa am doole ne ci dëkk bi, xam li mu mën a def, dañuy wax nii rek waaye duñ ci dugg. Amérique nee na puissance militaire la, puissance nucléaire la. Da nga mës a gis Amérique même buy jox Ukraine ay missile, da koy wax carrément fexeel ba bu mu tàbbi biir Russie, parce que xam na ni maanaam réew mi fu réew nekk ci àdduna bi, Russie mën na koo laal te du jóg fi mu toog. Ñaareel bi dama lay wax ne la missile yi nga xam ne moom la Russie di sànni Ukraine, Russie missile yooyu ay 70, jamono yu 70 ak 60, maanaam missile yooyu la fay sànni. Mais missile Russie bu ko neexoon tey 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 tey, Volodymyr Zelensky du fanaan tey tey laa la wax. Bu ko neexoon, Volodymyr Zelensky ak quartier généraux am yëpp kenn du ci fanaan. Benn missile Iskander yi muy sànni, mosoo dégg ñu ne la intercepté nañ ci benn missile. Drone yi kamikaze yi mooy drone Shahid yi rek ngay gis ñu koy intercepté, ndax drone yooyu même boo yoree fetal nii, boo ko ci dóoree sax mu wàcc, ndax da koy déséquilibré mu wàcc. Mais imagine Oreshnik bu ko sànnee, Oreshnik bu fekkee mës nga gis image bi, Oreshnik fu mu wàcc, kenn missile boobu kenn du ko gis, maanaam radar yi, caméra, dara du ko détecté. Xam nga lan lay gis? Lumière bi comme melax bi ni muy xotteekoo jaww ji noonu, loolu rek ngay gis, melax bi facacacac lu fu mu lekk ba ci suuf si lépp lay yàq. Bul waxati loolu mukk. Russie gars yi xam nañ ko de. Russie dafa toog depuis 90 ba léegi, Russie mi ngi toog di liggéey depuis 90 ba léegi, mi ngi toog di liggéey. Bul waxati loolu mukk. Ñaareel bi ci am bi tam sëñ bëgg gis nga guerre du jamono bu njëkk ba nga xam ne mën nga dugg ci benn gox, par exemple du mën nga dugg ci région bu toll ni Dakar, ray ñëpp bañ jeex tàkk te kenn du ko yëg ci àdduna bi. Ci misaal, da ngay xool Israël, donte xoolal maanaam journaliste yeeg télé yeeg ba ci biir Israël, maanaam information yi sax dañuy bañ mu circuler, te teewul nit ñaa ngi xam yu bon yu xaram yi nga xam ne moom la Israël di def biir Gaza. Yow Israël leer na le geeratul ak waa Hamas, maanaam ñëpp la yemale, yu bon la fay def, te teewul information yaa ngi jàll. Léegi Russie bu fekkee dafa tuddee opération bi spéciale, mënul lu dul cibler ay base militaire ak stratégique économique. Loolu rek la Russie de. Boo seetloo bombardé Ukraine, bu fekkee dafa bombardé à profondeur de Russie comme raison yu njëkk yi nga xam ne moom la njëkk mën a jot, da nga dégg Russie ne Ukraine def na un acte terrorisme. Loolu ngay dégg, def nañ acte terrorisme, loolu rek ngay dégg. Ndax liy waral loolu mooy moom Russie visé wul civil yi, visé wul civil yi. Léegi bu leen visé woon, kenn waxatu ko. Te ñetteel bi ci topp mooy gis nga jaww yi Yàlla ji kenn mënu koo muur. Boo demee Israël, maanaam système de défense anti aérienne yi gën a sophistiqué ci àdduna bi moo fa nekk, muy front de David, dôme de fer ak beneen bi nu mu tuddati, yi nga xam ne ñoo gën a sophistiqué ñi ngi fa. Te Iran gis nga ko, bu guerre bi demoon 20 jours rek, Israël dootul bokk ci kaw suuf, da koy raaf. Donte Iran foofu booba jekku nañ ko ba maanaam ci wàllu sabotage, yàq ay système de défense aérienne, radar yeeg yëpp, gars yi saboté ko, mais teewul gis nga ko, projectile, capacité balistique am day wàcc Israël point par point fa mu ko bëgg. Te bu ko neexoon day viser entrée yi nga xam ne moom la mooy entrée bunker yi ak métro yi. Bu ko neexoon da koy viser, te bu ko viser ñaata nit ñoo ci dee, parce que fa lañ doon fanaan. Mais boo seetloo point militaire yi lay viser ak point yu stratégique yi, loolu dee ko bàyyi xel. Maanaam léegi dafa am loo xam ne sañoo ko def, boo ko defee day yàq sa àdduna. Xoolal guerre bi ba mu tàmbalee ba léegi, def naa 2023 xaw ma 22 ba léegi, Russie mi ngi bombardé, mi ngi xeex ak Ukraine, te mosoo dégg maanaam nit ñi dañuy daanaka dañuy xaw a gën a bëgg Russie, mais contre uñ ko, parce que ni muy defee guerre bi la. Mais bu ko defee woon comme ni Israël di def nii, maanaam li dal Russie mooy dal Israël, wala xiyaasu billah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa groupe SCM ñi ngi leen nuyu di leen siyaar. Ñu nuyu suñ Xaadim Géey mi ñu fekk si bunt bi, suñ Xaadim Cey ak ñu nekk si groupe bi ñëpp rek. Waaw, man li may laaj di ko laaj si Yuusufa wala képp koo xam ne am nga si information Turquie, damaa bëgg a xam ndax moom daan yi ñu doon daan Russie, ndax bokkoon na si wala bokk si woon, parce que man bëgg naa xam daal ndax est-ce que daan yi ñu doon daan Russie, ndax moom mi ngi si woon wala nekk si woon, wala boog daana ko fësal daal comme ni bii fësee, ni miñ daane Iran fësee. Loolu daal mooy sama laaj, parce que man yàgg naa kaa suivre, mais Turquie dafa mel noonu koo xam ne dafa ŋara la. Musuma dégg mu wax ne daan yi ñu daan Russie moom ànd na si. Te man li ma te man dafa mel ni sax àndu si, parce que pétrole.
Gaz bi, gazu kii bi quoi, Russie bi wala seen pétrole beeg seen yi noonu, parfois daana ko jënd di ko jaayaat Europe. Kon ça veut dire que moom nanguwuloon bokk si sanction yi nga xam ne ñoom sanctionné nañ ko OTAN. Waa ngeen gën ma si indi leer daal pour ma gën a comprendre, parce que man affaire yi damaa foog ne ay gént la daal, parce que Turquie wax di Yàlla waroon na am, waroon na seexlu daal di daan Iran en tant que réewum jullit, te xam nañ ne loi internationale loi caaxaan, chaque jour Amérique jalgati ko, chaque jour Israël jalgati ko, ñeneen di ko jalgati. Kon moom bu intérêt taxawee, bu fekkee ne li muy woote dëgg la, jullit jullitee mbokkam, wax di Yàlla pour man waroon na seexlu di sanctionné. Waaleykum salaam. Man daal wax dëgg Yàlla affaire bi dépassé na ma daal, parce que man réew jullit ñi daal lan moo tax rek. Waaye nag alxuraan waxoon na ko de, alxuraan moom waxoon na ko. Waaw, al kufru milla waahida, maanaam yéefar yi moom ñoom lu ñu wute wutee moom bu seen intérêt taxawee dañ nekk benn. Wala kulli haal, boo xoolee ñi nga xam ni gëmuñ dara, ay xiram ni jaamu côté Asie, seen waay yu noonu ñoo ñi nga xam ne am nañ yónnente sax te gëmuñ lislaam, mën nañoo defante, mën nañoo ànd. Mais jullit bi nga xam ne moom ñoo bokk benn yónnente, moom bokk benn diine wala bokk sax benn deret day arab, mënuñoo àndante. Lii kenn xamul lu mu doon.
Bëgg Maodo, ziar naa la, na nga def, yaa ngi si jàmm? Niki te dem su guddi ba léegi, billaay maa ngi bëgg a participer ci sa waxtaan yi. Bëgg Maodo, xam nga ñun dañuy gëstu te dañuy wut, waaye yaakaar naa ñun liñ xam-xam-xam Russie mi nga xamante ni moom Ukraine ñoo nekk ci terrain bi, yaakaar naa ñun mënuñoo gën a xam ñoom la fay xew. Xam nga Russie xam na bu baax a baax. Gis nga soldat bu volontaire dem amul fenn. Man damaa xamut naka la soldat mën a nekk ci pays. Par exemple, comme nañ jël benn exemple, soldat wu Angleterre nekk ci biir armée bi, kenn libéré wut ko, mu nekk soldat boo xam ne ba léegi de mi ngi tëneem, mi ngi carte soldaram, ba noppi ñu mën koo bàyyi muy volontaire dem di xeexi. Te anglais yi, gouvernement Angleterre àndu ci, ministre des forces armées àndu ci, seen Sénégal bi àndu ci, loolu mënta nekk, impossible. Xanaa ñi libéré ko ba noppi wala moom mu démissionné. Te démissionné sax du noonu, ndax démissionné soldat procédure la, il faut moom ay avocat ñi topp procédure ba xam lan moo ko tax a démissionné. Te du da ngay dem jébbale sa lettre démissionné ñu bàyyi la noonu, impossible. Bépp soldat bañ fa yebal mu dem fa, dem fa coobare boppam, dem fa si coobare boppam de. Soldat xam li si terrain bi, xam lan mooy xeex, xam lépp, ba noppi di dem di wanteer bakkanam si comme ça. Te yow nga koy wanteer lu beneen pays bu bokkut ak sa pays. Te képp kuy doon soldat, lu tax ngay doon soldat ba noppi, buñ paree si sa formation yi ba noppi, dañ lay waatloo comme ni ñu waatloo président. Maanaam yow dara taxu laa jóg lu sa nation, yëkkati drapeau pays bi dong la tax a jóg. Léegi aussi bu ñu waxee ne roy nañ fa ay soldat, ay soldat ñooñu, autant toujours mercenaire la ñuy wax, mais mercenaire amul fenn. Mercenaire mën naa am sax, mais mu jóge ko ci Amérique latine bi, mun na nekk mu jóge ko ci Amérique latine bi quoi. Mais soldat yi fay nekk yëpp di sol tenue, ñooñu amul ci kenn koo xam ne soldat pays nga kii, ñoom autant dong la. Léegi ñoom te Russie bu demee ba siwal lu mel ne ñaata soldat lañ capturé, soldat yoo xam ne soldat yeneen pays la bu bokk di Ukraine, xanaa ñoom di leen enquête. Ah man de loolu Russie wax, man moom laa gëm. Ñañ fay jàpp ñëpp te xam ne kenn nekkul ci soldat wu Ukraine, te kenn nekkul ñoo xamante ni ne mosuñu sol tenue, mosuñu téye arme, ñu jóge ko ci yeneen dëkk yi, moo xam Latin wala moo xam Europe, te mosoo def soldat, ñooñu moom mën naa leen tuddee volontaire dem jàppale Ukraine. Waaye koo xamante yow soldat nga woon, ngeen ne yow sa pays moo la bàyyi nga ñëw, yow ngeen ne yow da ngaa volontaire lu ne loo xamante ni yow dem nga def ko lu ànd sa pays àndu ci, loolu mënta nekk, impossible.
Waaw, groupe bi siyaar naa leen, CSM Info, siyaar naa ñëpp. Vocal yi bari na lool, waaye nu ngi leen di topp di leen déglu, dañoo xawoon a ñàkk jot, waaye vocal bi moom dañ ciy teg baaraam. Bëgg la tudd xaw ma, waaye tur bi taxul ma xam ko. Maa ngi koy jégglu ci ni yàqu gi ma koy yàqu, maa ngi koy jégglu. Damaa dégg sa vocal bi nga ne Brésil mooy réew bi dàq jaay drogue ci àdduna bi, mooy réew mu amul xaw ma dara, xaw ma noo ko waxee bàyyi. Léegi man moom loolu ay question laa ci am pour yow, pour nga tegal ma nattuwaay boo ko natte ba wax loolu, maanaam ci yow ci naka nga ko natte ba wax loolu.
Ndax ñun moom fi la nekk di fi dund, am nañ fi ay fan 2013 ba nëgë nii, yaakaar naa fii la ñuy dund di dem Sénégal ak ñëw. Am nañ fi yaakaar naa 10 at ak tuuti. Waaye li nga wax daal, nattuwaay boo ko natt ba ne Brésil mooy réew mi dàq jaay drogue ci àddina bi, jaay drogue rek a fa am. Loolu man moom laa bëggoon a xam. Bi ci topp it, maa ngi indi sama xalaat ne Brésil bu paasee continent bu ci continent Amérique bi mu ne, bu paasee États-Unis, Canada nag wóoruma, waaye bu paasee États-Unis ak Canada ma boole ko ci ndax mu gën a woyof, amul beneen réew bu ko ëpp arme fii ci continent latino américain bi, ci continent américain yi, Amérique du Nord rek sud sax laa boole. Boo ci génnee États-Unis ak Canada, Canada nag damaa wóorut moo tax ma dugal ko ci. Xanaa ak na Australie sax bokku ci. Canada daal moomu wóorut, waaye boo ko génnee fii Brésil, Amérique latine bi moo nekk ci kaw, mooy réew mi ci ëpp doole, mooy ci ëpp arme. Beneen bi ci topp mooy xam nañ ci biir réew mi it ni muy doxee, wax dëgg Yàlla. Waaye li nga wax daal, man bëggoon naa yow nga indi ci ay leer, bañ ko wax sànni rek daal ne nattuwaay yii laa ko natte. Beneen bi topp it, man dégg daal ci sa biir wax nga ne YouTube, demal YouTube wala nga dem Google. Loolu nag day doon njuumte lu rëy a rëy, jële fa ñoom kese. Du ne kenn du fa jële, ndax ñun ñi dañ fay jële ay xibaar, dañ fay jële ay gëstu di xool. Waaye dafay am lu loo yoo xam ne boo ci bëggee xam-xam doo yam ci ñoom kese, ndax Google tey jii wala YouTube boo fa demoon di ko laaj la xew ca bande de Gaza, day lànk ba tëdd ci naajo. Yu ñaaw ya fay xew du la ko nangoo woon, dañuy lànka lànk ba tëdd ci naajo. Munoo ko faa gisee, munoo ko faa xam, wala boog mu indil la leneen lu xaw a méngoog loo mën a gis. Te loolu li koy waral mooy ña fa nekk di def lu ñaaw ñoo yilif Google, ñoo yilif YouTube. Kon lu leen neexut duñ la ko ci wan. Kon la am dëgg-dëgg boo ko bëggee xam doo ko mën a jële si ñoom kese. Moo tax du doon ab exemple wala message. Mais man daal xam naa ne bëgg naa nga indil ma ay delluwaay yu leer ne Brésil moom gis nga ne nee nañ ne mooy réew bi nga xam ne moo ëpp lu ñuy jaay drogue, jaay drogue dong nga fi am. Man daal loolu moom bëggoon naa ngeen ma cay firnde yu leer a leer a leer. Bu ko defee comme nag ci groupe la nekk te boo waxee ay junni junni mën nañ koy dégg, boo lay joxe information normalement, ah comme ñun ñëpp ay jullit lañ, dee ci boole tuuti bàyyi xel yu mel noonu ñi koy dégg nga xam ne dañuy bari ñaare. Bu fekkee ne gëm nañ say wax, mën nañ koo gëm te fekk leen gëm baaxut. Bu fekkee ne surtout nag yow sonnoo ci gëstu ba dangaa jékki-jékki rek tibb sànni.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waaw, bàyyi jëwriñ, yow jëriñ, yow saf nga xorom de, barki rasulaay. Kon fi ma ne Ukraine mooy rey kii ni koy waxatee di mooy rey Russie. Israël moo reyoon Israël, moo rey ni koy waxatee sax, moo rey Iran. Brésil booy si dëkk yi gën a nekk jël ndaa la bokk. Xam nga boo leen bàyyiwul dégg média tubaab yii, ah, ak tamit ba nga amee 7 at li nga doon seetaan ci télé yi, di ko déglu si rajo yi, gëm ko, wallaahi la xazim, ci way di ngay dëkk. Gis nga tubaab yi, ah, li ñuy gëmloo nit ñi, wallaahi la xazim, loolu doon nekk lu am. Balaa ngaa xam ne nga dox si àdduna bi. Man de bariwaat na ñu ma nekkaloon fii ak ñi ma nekkal Argentine, ñu jóge fi dem États-Unis. Ah, ne bu fekkee maam li ñuy wax développé de, bu fekkee li ñuy wax développé comme yi comme ñi nekk Sénégal wala ñi nekk fee nu ñu ko jàppee, Brésil États-Unis gënu ko koo def. Benn nag waa mooy waa États-Unis napp nit ñi ci wàllu xaalis ba seen xaalis mun naa am kawe yéen xaalis yi, mais bu fekkee maanaam si population nu ñuy mel, ñeewuñu kenn. Bu fekkee ci tabax la, ñeewuñu kenn. Bu fekkee ci dund la tamit, ñeewuñu kenn. Brésil gii man de fi laa nekk, te ñi fi nekk am nañu fi nekkoon. Man loolu laa mos a gëm, ndax ay kilifa dañ ma kaa wax. Sama mag dox fu ne wax ma ko, waaye nag ñi jógee fii dem foofu ñoom ñooy seede loolu. Yàlla seede na ko. Yow da ngaa jàpp affaire yi dëpp ko, waaye li ngay ni ngay xalaatee ni da nga sens contraire ngay wax. La sama sëñ ba di wax la sëñ Baye Niass Kapo, wóor na Yàlla dafa am ñoo xam ne maanaam tubaab bi ñooy seen sëriñ. Xam nga tubaab bi mooy leen mooy Google, maanaam dañoo gëm Google comme ni jullit bi di ubbee kaaba bi di ko laaj gis xul wallaahu ahad, Yàlla mooy kenn. Maanaam lu leen Google wax pour ñoom dëgg la, te Google lu dul fen. Google lu ana tubaab bi lay wax lu leen neex, lu leen di yëkkati ci kaw, waaye du wax leneen lu yëkkati nit wala lu koy lu neex kenn. Saa yi am na yoo xam ne saa yi ay folo rek.
Jëwrin, maa ngi lay ziar bu baax, baa yaa ngi am jàmm. Sama waa jigéen, man damaa diglu audio bi, ba ma ko digloo man ay ree damaa jàpp. Ma dégg man Brésil njaayam drogue rek a fa am, amul tus, xaw ma ba dëkk bu defal bu xaw ma lan la. Ma ne ci Sénégal ek ñoo dër fit. Li ma leer fi ñu toll nii, boo ko doon wax xamul ci dëkk bi dara dara dara, lu dégg naa kese net li yëpp. Diw nee na xaala fulaan, diw nee na, diw nee na, diw nee na, ju lu jeex. Ñun Sénégal ci moom loolu suñu problème. Ba pare yow boo ko déggee mën naa leer quoi, nga dégg ko, mais da ngay def gëstu nga xam. Tubaab yi seen média yëpp ci am nag, tubaab yëpp ci am, ndax ñun ñii fi ñu toll nii boo digloo waxtaan ak tubaab yi fii brésilien yi, dañ lay gëmloo ne la ñoom liñ jàngoon may Afrique. Man nit sax laaj na ma ko fii, ay Afrique ci ay kër lañ dëkk ak yu kenn xamul maanaam, te loolu lépp ñoom it ci seen média yi dong lañ ko gisee, naan ay Afrique am nañ lekk ak am nañu naan guerre ba rayante ba. Te ñun ñu dëkk Sénégal dañoo mas a xamul guerre ci Afrique. Ñoom 89 sax dañ koy dégg, te booba du guerre réew kum réew, ay nit la, ay population yu révolté woon ci ñenn la. Ñun dañoo xam lu ab guerre, dañ ko mos a dégg, ak xiif bu metti boo xam ne moo amoon Éthiopie ak ay yam ay Ouganda ak yooyu noonu. Ndax ñoom dañuy considérer rek Afrique benn réew quoi, maanaam Afrique dañ koy jàppe rek ne benn dëkk la. Nga xam ne ñii dañoo informé wut, ñoom it dañoo doxut quoi, xamuñu la xew ci àddina bi. Waaye sama waa ji daal, bi ma dégloo audio bi, man dama réew bi bëgg a dee. Dama ne waaye kii moom vraiment moom li muy wax xam-xam la wala lu mu doon bëgg a layal li ngay wax rek tax saa waay nga tibb wax loo xam ne seet.
Bu baax, sant bu rek Lamine, alhamdulilah, tabaarkalla. Gaa yi kay boo bëggee dégg dëgg, maanaam doo xam rek, maanaam xel dafa am lu may faral di wax rek, maanaam dafa am ñoo xam ne maanaam xel yi ñu juddoo woon, xel yi ñu juddoo ba ñu commencé xàmmale ko ba léegi ñoo nekk si ñoom. Yàlla seet la ko, maanaam fi ñu teg waxu tubaab yi ak maanaam li leen li ñu tubaab yi di gëmloo te 90% yi du dëgg, ñu gëm ko, maanaam ba jàpp ni maanaam tubaab yi moom daanaka rek ay dammitu malaaka la ñuy Yàlla jël rek sànni leen si kaw suuf si quoi, ñuy mandat nit ñi. Saa yi loolu day dëgg. Saa waay jaay di dorog kay États-Unis la ëppee, moom di ko jiiñaate dorog dorogaadu vagabond. Sénégal la ko wax buujumaan, États-Unis la ëpp si àdduna bi, topp ci Brésil, topp ci Afrique du Sud. Waaw, te ña fay dem ñoo koy wax. Te bu moom bu fekkee xam na ku nekk États-Unis na ko laaj, ñiy tëdd ci ñiy fanaan ci mbedd ak drogaado yi, kenn dafa xam ne mu toll. Muy wax saa yi benn xool, am naa benn copain dafa am fii be lii ni ñu koy waxtee nationalité, dem Italie di ambulant. Italien bi ni ko yow lan nga? Mu ne ko brésilien. Mu ne ko looy wut fii? Seen dëkk gën suñu dëkk bi 100 000 ngay ñëw fii nekk si lii si biir si fii di jaay. Waa ji ne damaa gàkk quoi, xamal ma koy. Mu ne ko non, damaa ñëw pour passer rek, xam indi woon ay bagage di koy jaay, di koy jaayaale. Dama baax rek. Afrique nag comme ni tubaab yi def, ñun loolu la ñàkk. Maa mooy nit koo xam ni lu baax lay wane ci dëkkam, lu bon mu nëbb ko. Ñun lu bon la ñuy génne suñu dëkk, lu baax ñu nëbb ko. Moo tax tubaab bi pour ñu nawloo ñu day na jafe lool. Waaw, te comme li nga wax loolu kay, ku ñëw ku nekk fii ci latin bi, même ñi nekk Europe sax, États-Unis yëpp dañ dégg baat yooyu. Kuy jaxasoo tubaab bi dañ la wax loolu, yow si ay kaw garab nga dëkk ak wala yéen da ngeen xeex ak gaynde yeeg, ndax seen dëkk am na internet ak am na courant ak am na robinet ak xam nga laaju dof yooyu saa yi. Te dara dañ leen koo gëm loolu rek ni ñoom ñoo ñu gën kese. Léegi yow soo nangee ñu gën ñu, boo nangee ñu gën la, yow nañ la gën yow.
Xam nga Brésil, ay Brésil yi 80 ak Brésilu 2000 dañoo sore trop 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 trop. Réew yooyu seen développement dafa gaaw. Waaw, mu demee ni ki Chine rek ni muy développé, ni mu gaawee, Afrique du Sud ni mu demee, Russie ni mu déparé waat. Yooyu seeni de boo gisee ñu def BRICS bi mooy loolu, dañoo dem ba seen économie dafa taxaw, ak ba ci Inde seen économie dafa taxaw gaaw lool ni muy doxee, te considéré wuñ leen woon bu njëkk ci àdduna bi ndax dañoo ñàkkoon. Boo gisee ñu taxawal BRICS loolu la. Mais Brésil bu jëkkoon ay 80 seen jigéen ñi dañ daan taxaw ci mbedd ci kii Italie yii laa la wax, ci kaw tëli yi dañoo rafet nag aw jigéen, dañ daan taxaw foofu di jaay seen bopp ak wala ñu dem italien yi jël leen def leen benn vitrine comme yooyu nga xam ne ku ñëw xool vitrine bi boo bëggee dem dugg jëfandiku nangam nangam, comme ñi nga xam ne ñooñu ñu légal, ñi ñu légal ñu ñoo daan taxaw ci yoon yooyu lañ daan am. Waaye Brésil ñi fi nekkoon di immigré Italie ñëpp ña fa des xanaa mooy ñi am nationalité takkan fay jabar wala ñi ñu fa takkoo ab italien takkoon nga xam ne dañ faa lang, waaye ñi ci des ñëpp ñibbi nañu. Étranger booy gis mu nekk brésilien booy gis muy liggéey Europe léegi rek kii nii bare tudde. Brésil léegi dañoo développé de, dañoo développé trop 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 sax. Bari na réew yi mbal mbal la ci Europe gii te Brésil leen ëpp doole fuuf.
Brésil moo leen ëpp doole. C'est que nag boo dee déglu télé tubaab yi nag moom ak seen kii da ngay dañ lay réeral daal. Tubaab yi moom, surtout occidentaux yi, dañuy xëcc rek jëmal seen bopp. Pour ñoom, ñoom baax ci seen culture baax, seen mode de vie moo baax, seen nangam nangam, keneen ku mu doon rek doo dara pour ñoom. Loolay seen problème quoi. Mais sa waay moom day ruube rek, moo la gën a xam ni ngeen koy wax yëpp, day ruube rek, day ruube moom.
Xaw nga àdduna moom mooy doxee noonu, dara tëbul rek dox. Moom da ngay raam, da ngay darngu ba si yàgg ngay raam taxaw di daanu, ba si yàgg ngay dox, ba si yàgg ngay cal, ba si yàgg ngay daw nag bu baax a baax a baax. Waaw, maanaam xam naa daal li gën a danger si àdduna bi te nit ñi bëri war cee yeewu mooy ba sëñ Google ñu moytu ko. Waaw, bu baax a baax. Waaw, ndax sëñ Google du la wax mukk nu ñuy defaree portable, sëñ Google du la wax mukk nu ñuy defaree lii avion. Sëñ Google maanaam daal li mu la gën a mën a jox daal, xam naa daal mooy lu bon ci yeneen pays yi. Ñoom nag ñoom ñooy baax, ñoom xal ñoo seen dëkk yi ñoo baax, seen économie mooy dox, yeneen dëkk yi moom du dara. Loolu du dëgg de. Yàlla seet na ko balaa ngaa xam na nga génn, billaahi boo ñëwoon fii. Non, loolu moom dëkk yi moom latino bi moom koy dégg-dégg bu baax, maanaam ñoom moom sër bu oyof moom seen maanaam seen natt la moom, ñoom ñoo ko teggi moom. Ñoom moom maanaam dañoo bëgg lu yomb quoi, ñi ëpp ci ñoom loolu la ñuy dundee. Waaw, loolu nag du tekkiwul ni maanaam dëkk ba doxul. Dëkk boo xam ni saa waay loo bëgg billaay xol temps yi ñoo ngi publicité ci YouTube bi. Maanaam comme boo bëggee oto, xam nga oto boo bëgg bu bees bu usaado, maanaam deux ñaata 250 réal, comme 25 000 ngay fay, amul intrado, amul dara, amul dugal dara. Saa dëkk boo xam ne boo feebaree ñu faj la, amul fay. Ku dëkk ci dëkk bee, ku dëkku ci dëkk bee yem. Loolu dafa am États-Unis, dëkk boo xam ne saawaay am na lugaar yoo xam ne ñoo ngi jox, boo demee ñu boo bu fekkee dund nga amul, boo demee ñu jox la ko. Ah saa yi dëkk boobu loolu ku naan la dëkk bi du dara tamit, maam boppam la bëgg a yëkkati rek, loolu ngay xam.
Xam nga li tax ngay xam ne tubaab yi sérieux wuñu fi ne nii, Google googu boo ci duggan tey wax Israël lu bon fi ne dañ koy daal supprimer, wala nga def ko ci YouTube bi dañ koy daal supprimer. Waaw, xanaa nga def ko ci langue wolof buñ déggul, waaye bu dee langue buñ dégg du fit man am 24 heures te supprimer wuñ ko. Loolu lay won ne ñoom daal seen bopp rek dañ ko liggéey, seen yëpp dañ ko liggéey ngir seen bopp. Loolu lay problème bi.
Maa ngi ziare waa groupe yëpp, di ziare sëñ Seex ak sa Seyna Yusuf, maa ngi ziare ñëpp waay. Waaye am na solo trop ndeysaan. Iran de mi ngi noonu ndeysaan. Tubaab yi ay doomi xaraam lañ rek, nañ ma ngeen ma baal ci kii bi. Balaa ñu la faagagal dañ lay mitital mitital ba sa doole jeex ñu toog laa song. Ko defee àdduna bi naan la waaw diw sàngam dañoo am kattan seen nangam ak nangam, te balaa ñoo xeexe yow dañ la teg lépp loo xam ne duñ la ko defee nga yokkat, dañ la ko def ba sa population sonn ba pare ñu doog a dal sa kaw. Ak ñoo bon ñii tubaab yi duñu nitu dara, baat doolo rek ñàkk ak jikko ju ñaaw rek lañ yore àdduna bi de. Demine àdduna bi dimu ñu ko dara lu dul tuur deret, xool ñi gor ñi nga rey leen, képp koo xam ne jug nga pour raw leen ñu nga ñu faagagal la, loolu lañ def ba yor àdduna bi. Moo tax te dañuy te balaa ñu laa mën a def dara dañ lay sot ba pare. Ay baadoo lañ daal, ay baadoo lañ yoo xam ne xeetu baadoo lañ yoo xam ne bana sax daa nga dégg suñu mag ñi naan bañ tubaab doy na jaamu Yàlla, waaye da nga dem ba ci yàgg xëy na jukko yi da nga dem ba ci yàgg ba muy gis ne seen wax ju xóot na daal ndeysaan. Dañoo bon, dañoo bon, fa bon yoon lañ jëm. Waaw, réew boo xam ne yow amoo moom benn problème, yow daal balaa ngaa faagagal réew doo dem sa xeex ak moom direct, waa nga sonal ko téye ak dundam, téye lépp loo xam ne moom lay am ba réew mu sonn nga doog ko songu nag xeex ak moom. Su ko defee nag di wooye sa bopp yow kattan nga am. Waaw, yal na Yàlla jàppale Iran ak ñu mel ni moom, Yàlla toroxal toroxal ñii seen ak am doole muy Amérique ak Europe, métitu àdduna bi la daal, baaxul ci àdduna bi. Seen ak am doole baaxul ci àdduna bi. Chine sax doo ko dugg ci yenn yi man Chine liggéey fu mu dem investir jéem a liggéey daanaka doo dugg ci yooyu, waaye ñoom Europe moom xeetu doomi raam lañ yoo xam ne daanaka ñoom daal nii rek ñu yor àdduna bi daal. Àdduna bi daal ku ñu ne ñoo la man nii lañ la mënee, dañ lay sanctionné, daaneel si économie, sonal sa réew bañ sonn ñu doo dal sa kaw.
Bu ko defee nag, waaw, adduna bi naan waaw di sàngam armée man yooyu.
Loolu nag ñu bari xamuñu ko nag, loolu noonu ñu bari xamuñu ko. Ñoom kay ñoom ñooy laas yi, kenn ku dul ñoom moom doo dara. Ñoom noonu la ñuy doxee. Loolu nag nit ñi ñoo ko war a xam. Waaw, ñoom boo waxee ñu ni ñoom ñoo développé, boo waxee ñu wax, boo waxee da ngay xool rek comme affaire yabaate yi ñuy def Iran rek. Yow nga yor 1000, waa ji ni 1000 laa bëgg, nga ne ko war a am 1000. Yow non, doo am 1000, ndax boo amee 1000 da nga koy maye, wala boo amee 1000 da nga koy saraxe, wala boo amee 1000 kon da ngay tolloog man. Ah, xoolal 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 affaire réewande yooyu ñuy def rek. Turquie moom mere naa ko lool, Turquie.
Man moom Iran moom Yàlla laa def. Yenn saa ngi gis xëy seen xeetu politique ak li ñuy nangoog yooyu, dama dem ba mujj gi dama yaakaar ne Iran man dama leen wóoru ba mu ëpp daal. Dama gis ne li ñu def ba àgg fii nii, gën naa noonu la ñuy def ba àgg fañ bëgg jëm. Moo tax man fenn saa yi seeni dirigeant yeeg seeni kii xeex benn fan ñu joxe loxo ñu naan complot, man damay yàgg damay gëm ne ay nit lañ ñoo xam ne xam nañ fi ñu jëm daal. Moo tax man seen lu bëri damay taxaw tey seen mbir, dama ciy tey lu bëree bëri. Man daal wax dëgg Yàlla wóolu naa leen trop. Xam naa ne duñ bu fekkoon bëgg na lu yomb ni gars yi def yëpp lañ def, ni naar yi def joxe loxo la ñuy def rek. Waaye ay góor lañ daal, dëgg Yàlla ay góor lañ. Te xam naa ne daal réew jullit la moo xam ne yaakaar naa ne moom moo fi des ci ñiy bañ. Naa neexut a wax nag, waaye wax dëgg Yàlla man de moom laa ñoom laa gis ci ñiy bañ te mënal seen bopp dara tamit, te mën a bañ jàkkaaroog noon bi, noon bi yabu leen. Yal na Yàlla dool leen kattan, dool leen lépp. Xam naa daal man daal leen daal laa bëggoon moom ñu am ay bombe atomique rek, am ci lu dul jeex nag, ba mën a teel a aar seen bopp. Te xam naa duñ ko yoree nañ aar seen bopp, aar ku ànd ak ñoom. Loolu daal moom laa leen kiiwee, waaye xëy na ñu ngi ci daal. Yal na Yàlla dimbali leen. Jàmbaar lañ, ay góor lañ. Waaw, te nekk ñoo nekk ay góor fii moom adduna bi ku fi nar ku fi bëgg ku fi nekk jaam rek noppalu. Ay góor daal moo fi dund, moo dul noppalu moom. As góor daal lañ dul may, ñoom daal dañoo bëgg a def ñëpp ay jaam. Waaye Yàlla am na kattan te dana taxaw, dana leen taxaw. Dañ def ba àgg fii daal te gars yi mënu leen dara, gëm naa ne fa la Yàlla moom na leen aar ba fu ñu bëgg a àgg ñu àgg fa. Te xam naa ne fu ñu àgg tamit ndamal jullit ñi la, ndamal réew islaam yi la. Xam naa ne wuute naag naar yi nga xam ne seeni milliards ak yooyu moom ay jour ki réew tubaab bi lañ koy jox moom, fàtte réew jullit ñi nga xam ne am na ñoo xam ne coono yi ñuy dund doy na waar.
Amin amin yaa rabbal alamin jëwriñ, amin amin, barke Seexul Xadim. Waaw, ah, la nga wax noonu kay moom képp kuy xool mbir mi foofu ngay tey laa hawla wala quwwata illa billahi al azim. Kàttan moom ak soppandikoog def ak dindi suñ borom kese, te ñoom jàpp naa ne ànd nañ suñ borom, te suñ borom ni leen dimbali. Waaw, réewu jullit moom man de buñ ma doon wax ana réewu jullit, man Iran foo ko gis man Iran, man moom sama dëgg laa Iran laay joxañ moom. Waaw, ñoom daal ñoom ñu bon ñi, maanaam képp la ñu Alxuraan waxoon rek, lan tardaakal yahuudu googu wala nasaara xataa tattabi millatahum. Ma damaa jàpp ñi ñu biiwul yëpp ñoom dañoo am ngërëmal tubaab bi rek, mooy nekk ànd ak tubaab bi rek. Waaye moom mi nga xam ne moom dafa nangu ànd ak Yàlla, gëm lislaam, bëgg koo jëfe, gis nga ñoom ñëpp dajaloo nañ pour xeex ko, comme ni ko xadis ba, comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee woon. Waaye Yàlla baax na, Yàlla na sa ñaan am barkel, barke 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 borom Tuuba.
Waaw, maa ngi leen di sang bi ndeysaan, wax nga dëgg. Ñoom ñëpp sax, ñëpp ba ci ibaadu yi di kii sax duñu leen waxoon ban mooy réewu jullit, ñoom Iran la ñuy jël. Xëy na kay, waaye danaa nit ñi gis dëgg, Yàlla may la xolu nga gis dëgg, xam lii mooy dëgg, nga wax dëgg gi, loolu Yàlla ñu ko may bëriwul daal. Mayu Yàlla lay doon, nga gis dëgg, xam ne lii dëgg, nga ne lii dëgg, même que li ma nekk sa waaye lii mooy dëgg. Ibaadu yi sax xam ne wahabe yi dal ci kaw Iran yëpp ñoom xam nañ ko, xam nañ bu baax, ndax nit ñi am nañu xel, li nga xalaat nii la, ñoom noonu la ñuy xalaatee, ni ñu koy xalaat, xam nañ bu baax li xew. Waaye Yàlla mooy def tawfeex, nga saa boo gisee dëgg rek nga ne lii dëgg la. Waaw, loolu moom tawfeexu Yàlla lay doon. Def saa yi nag nga gis dëgg, waaye xëy na dëgg gi doo ko waxee mën ngaa kii rëy rëylu. Loolu daa mel ni sa borom xam-xam ñoo ne yow tuddee nga rëy rëylu, loolu lañ koy tuddee. Gis dëgg ba xam ne lii dëgg la, waaye ngay rëy rëylu, nga xam ne doo ko waxee mën na laa tuutal. Waaw, ndeysaan, non, Yàlla dana ko nangu incha allah. Yàlla Iran de moo fi des, moo tax loolu ma jaaxal, moo tax ma gëm ne dana ko nangu. Iran de moo fi des kii bañ yeneen réewi naar yi moom, ñoom moom Ñaa ngi ca football baag. Xoolal, xoolal, xoolal Qatar, Qatar, Qatar waaye bi est-ce que ñoom sax complot ñoom bëgg nañ ñoom, est-ce que ñoom waa Hamas ñoom teguñu woon diir? Dama leen wax sama pensa ñuy werante, ma ne ñuy débat, man leen Iran comme que Iran moom moo mën a taxaw, ay espion nekk fa di espionner iranien yi, nga xam ne Iran moom pare nañ moom, kuñ ci jàpp lañ lay rey. Moom réewu naar yi nag moom seen espion yi, réewu naar yi moom doo mbitu saa bu ñu tëddee wala mi naar doo mbitu ay caméra mu leen tiim. Waxuma la waxtaan nag moom Israël moom seeni waxtaan yëpp mu ngi koy xam, ñoom réew yooyu yëpp. Moo tax daal yàlla yàlla dolli Iran doole, kattan. Adduna bi tubaab yi ñu bon lañ, tubaab yi wallahi ñu bon lañ. Yenn saa yi ñoom seen population yi nag day mel ni ñoom dañuy jàngal nit ñi démocratie ak yeleef, dañoo bëgg nit. Loolu ba ci lan seen gouvernement yi lépp luñ def ñoom population yi la engagé. Jëf ju ñaaw yëpp lu am ci àdduna yëpp ñoom ñoo koy def. Adduna bi da ngay toog ba ci ak daal, xam naa ne dana métti daal, ndeysaan dafa métti, dafa métti torop, xam nga. Waaye yàlla moom beneen saa ndimbalam balaa muy ñëw day métti lool ba nga yaakaar ne sa waay mooy loolu, mu yàlla ñëw. Te du ñëw sax fa nga ko foogee doo métti fa lay ñëwee fu ñoom moom doo daañ naan doo fàttee lépp def lépp ba yaakaar fe fi muy ñëwee duñ ko xam. Moo tax bàyyi leen rek moom adduna bi moom doon yaakaar ne dañoo mën a diriger yor adduna bi dinañ doxal lu leen neex, nit ñi mbindeef yi def leen ay bàyyi ma loolu moom yàlla du ko seetaan sax, même mbindeef yi ñu ko seetaan sax yàlla ko dul seetaan. Da moom da lay bàyyi ngay réeréelu ba ngand ngandalu ba yéeg ci kaw mu daaneel la, ñëpp gis toroxal la ba adduna bi yëpp xam ne doo dara. Ay baadoola lañ, ay baadoola yu dul ay baadoola jaam, ay doomi xaraam yu tubaab bi duñu nitu dara. Léegi yow xoolal ñu naan yow doo am arme nucléaire, léegi ci xel lañu waxtaan. Yéen réew yi nga xam ne am nañ ko, ñu ne leen dañoo waroon def nag réew bu ko am ñu fexe ba yàq lépp, kenn bañ ko am. Waaye am na réew yu ko am, waaw, ñu ne bàyyi leen. Am réew moo xam ne am na ko sax mës ko utiliser ci ak kaw nit, kooku moom su fekkoon dëgg lañu àtte ñoom moom ñoom lañu war a njëkk a yàq seen li ñu yor. Ñu ne déedéet, ñu ne léegi duñ ko mayaat beneen réew bu ko yor. Réew yu ko yor daal moom nañ ko yor, ñoom am nañ droit defar seeni usine, waaw, di defar seeni biir, keneen bu mu ko yor. Tubaab bi doo xam lu ñu bëgg daal. Am nañ droit defar seeni bomb, xam-xam buñ trouvé dañ koy defar. Iran ñu ne ko waaw sa missile daal li na nga ko wàññi. Mu Iran man tubaab bi dama yaakaar ne duñu nit daal. Lu ngeen xool di leen jàngat day mel ñoom duñu ay nit daal. Yow ko yaa ngi yor say usine di fabriquer say bomb nu mu la neexee ak loo xalaat, xam-xam boo am na nga koy def. Keneen di def noonu nga ne ko yow daal bul def, déedéet, sa missile daal dafa rëy, sa bomb yi daa tàmbalee bëri. Du yàgg dañ naan la bul yor arme sax bul ko yorati, pistolet bi nga doon ni sax denc ko léegi, bul yor dara, dee def loxo yi neen daal. Loolu xamul kenn xamul fu ñu bëgg a dem. Lii yëpp nag pour aar Israël rek. Israël moom mooy doomi raamu adduna bi moom. Israël moom doomi raamu adduna bi yëpp, Israël mooy seen capital. Ñëpp Amérique ak Europe lobby yu bon yëpp Israël mooy seen capital. Ñoom ñëpp fa lañu dajaloo. Waaye yàlla yàlla defal jàmm Iran rek, kàttan leen leen. Xam naa ne daal ñoo fi sas de, ñoo fi sas de. Man de wax dëgg yàlla saa yi du ma julli wala ma jàng alxuraan wala xasida te du ma leen ñaanal, néew na trop. Ñoom laa gis ñu fi des moom wax dëgg yàlla. Nga gis suñu réew yi, nga gis ci nit ñoo xam ne tekkuñ dara naan ida tubaab yi dañoo jàng, dañoo liggéey, seen développement lépp lii la. Képp kuñ mën a néewal doole, néewal la doole, nangu lu nga yor, seeni réew di dund dund gu naataange. Kuñ mën a faagaagal, kuñ jug pour développer seen réew te amoo yenn kàttan ñu faagaagal seen réew, duñ jàng, xamuñu dara, duñ màggee ñoom duñ xam dara. Du ko defee ñu yaakaar ne yéen ñee dañoo jàmbaar, fekk na ba ngeen waree dem ñii ñoo leen fexe ba demoo leen. Waaw, ba ngeen waree dem tubaab yi ñoo leen faagaagal ba demoo leen. Du ko defee yow da nga yaakaar ne ñun dañoo tardé, tubaab bi xoolu fu ñu àgg, fekk na fañ àgg duñ leen du fekkoon seen gouvernement yi bañ déparé ñu dem nañ heure bi mën naa am ngeen àgg fa ñu àgg, waaye fexe na faagagal leen ba xale yi mujjee juddu xamuñu, yàq pays. Xoolal Syrie, Israël kay lañ waroon waxal. Ah Israël, xoolal Israël doomeram ji nga xam ne, xoolal Syrie ni mu def Syrie, fexe nañ ba daane Bachar Assad, xool ko dugg am réew jàmm di bombardé, di def lu ko neex, lu ko neex, lu ko neex. Israël moom damay yaakaar bi sàgg daal, dama xam ne man adduna bi xawma loi yi adduna yi, man daal loi yi yaakaar naa daal. Waaye réew yi kenn gën leen a nekk ay ñu tekkul dara rek. Xanaa kay balaa ngaa teg sanction koo xam ne yow Iran, Israël may nekk fi def na ko sunu moom moo jëloon teg sanction yoo xam ne waxuma la dara, waaye armée lañ yebal foofu noonu mu dem di lijjanti ay mbiram. Ah ndax ndeysaan wax nga dëgg, wallaay adduna bi doy xool di seetaan di déglu information, day dem mujj gi daal da ngay tayal te doo xam lan la daal, doo xam nit ñi. Est-ce que ñun européens yi ak africains yi jàppee nañu ay nit daal? Yow noo mënee dem ci Iran ne Iran dictature moo fa am? Iran dëgg la, am na ñuy garder révolution bi muy gérer xam ne, waaye dañ def ay élection, nit ñi di woote wala déet.
Yow ngay couvrir ay buur, yoroo leen seen nguur gi di leen aar, ñëpp xam ne yaa leen di aar. Ñu ñoom ñu nekk fa, ku leen neexul ñuy rey, ñuy yoote chaque jour ñu ngi rey, ku xuloog ñoom sax duñ la mën a rey rey la. Yow nga ànd ak ñoom ngir ñu ngi lay jox alal ji fi nekk yëpp, yaa ko yor, ñëpp xam ko. Waaw, ba pare nga dem ci Iran. Iran moom doone ko dictature la, mu dee dee waa pays population bi ñu ngi voté, am nay député, am na assemblée nationale, am na lépp. Iran mi ngi koy def, ah lu dul njiital diina lañ fa teg. Nga ne Iran dictature la, Iran waaw waaw waaw. Yow yaa ngi yor réew yoo xam ne ay buur lañ fa teg, ku dee sa doom jël. Ba tey ne démocratie, Iran démocratie bi amul non, américain yi ak européen yi du xam ma nit lañu jàppee adduna bi. Man daal affaire mujj gi dama mujj daal dama naan daal mujj tayal sax, te kenn du leen wax dëgg nag, kenn du leen wax. Européen yi ñoo gën a yaafus lu Yàlla bi. Européen yi moom dama yaakaar ne ndax européen yi waruñoo mën doo maa ñëw du ma topp ci américain yi ci yi muy def. Iran am na pétrole, am na gaz, te ñoom soxla nañ ko pays yi. Amérique du la xañee pétrole Iran, ñeneen fu nga koy jëndee mën naa gën a seer. Yow réew mu nekk dafa war a xool intérêt réewam. Amérique intérêt am la xool, Arabie Saoudite mën naa def lu ko neex fa ne jàll. Journaliste Jamal Khashoggi la tudd xawma, bañ ko rey ñu xam ne buur bee ko rey, fu mujj mooy ne duñ leen bàyyi Arabie Saoudite. Lu ñu def lu ñaaw lu nekk dañ ciy ànd ak ñoom. Yow nga naan da ngay nekk yambar moo xam ne du Israël ku Amérique ku mu amal problème muy seen problème, ñoom ku am Amérique amal problème ñoom seen problème la. Moo tax da moo moytul li ma gën a gëm man ci ñoom.
Asalaamaaleykum waa daara ji, ziar nañ, bàyyi na nga am tawfeex bu baax. Maa ngi tudd di jéggalu. Man kay wax dëgg Yàlla, Iran moom luñ mën a def nañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, aar leen te gën leen a kàttanal. Waaye saay saay ñoom it bàyyi ñu kenn ci lenn, ñoom it lu leen neex la ñuy def. Foog na àdduna dañ kaa téye seeni loxo di def lu leen saf, te amul kenn ku may dund lu ñuy wax it. Moom daal àdduna bi daal jaxasoo na lool. Ah, Yàlla baax na, Yàlla bu na sutura, Yàlla defal waa Palestine jàmm rek. Yàlla na Yàlla may ndam ci xeex bi. Du yomb nag, ndax Israël saay saay nañ saay saay ji nga xamante ne foo ko na trop weesu na ko, waaye nag moom Yàlla ëpp doole ñëpp. Yàlla na Yàlla sàmm waa Palestine. Iran moom nañ leen ñaanal rek Yàlla yokk seeni xam-xam, yokk seeni mën-mën, ndax suñ fi nekkul woon rek làmbaay ñaaw de, suñ fi nekkul woon billaahi làmbaay ñaaw. Waaye nag Yàlla bëri na sutura.
Murid, xam nga man li gën a nekk sama problème, man dafa am baat yoo xam ne bu ma ko déggee sax damay mel ay démocratie, ay liberté, ah, ay droit de l'homme, droit de femme. Maanaam man wax yooyu, maanaam man bu ma ko déggee dafa ma, parce que dafa ma leer ne man amul, maanaam droit du maanaam ñu koy waxatee sax liberté ca leen neex. Waaw, mooy yow ngay doxee nañu bëgg démocratie, yow nga nekk seen jaam. Waaw, ñoom loolu lañ soxla. Xam nga maanaam dafa bëri ñoo xam ne du ñu xalaat li may wax rek. Su fekkee ni maanaam yow da ngay guux di yàbbi rek, li nga gis ni yow kooku kii guux di yàbb mënu koo gis, mooy kii jàng tubaab yi moom il est mu jàng boppam wala mu jàng diineem di seetantal, déedéet, moom tubaab yi lay jàng, kooku du gis yow li ngay gis. Xam nga yow kii ni Iran amul démocratie, wala mu ni Saddam amu ko, wala mu ni Libye amu ko, ba tax ñu def ñooñu ni ñu leen def. Kooku yow moo ngi téye Xataar, mu nekk ci boor bi, mu ni moo koy sàmm, téye Arabie Saoudi ni moo koy sàmm, ah, téye c'est la même chose Maroc la fa ne. Ñooñu loolu moom tuddeewu ko amul démocratie. Kon yow ñooñu dañoo ànd ak ñoom. Léegi yow mi nga xam ne nag yow ab gor nga di jullit dëgg, bëgg Yàlla di sant la sa diine, nga bëgg koo dox, ñun la yow de, yow nag léegi yow yaa dundul liberté, yaa dundul démocratie. Ba pare nag say mbokk yi ñu nga xam ne mënoo leen ni du ay jullit, ay naafeq ànd si. Ma dama jàpp ne sax baat yooyu ku xam dara wallaahi la xasim waroo ko utiliser sax, maanaam parce que ay baat la yoo amul, wérul. Te est-ce que ñun sax est-ce que sax démocratie lu war a mën a am la? Ñëpp mënu ñoo yem. Te fépp boo bàyyi nit ñi ñu wax, ku nekk muy wax ni ka neexee, di jëfee ni mu centré, su boobaa pëccoxu mooy am. Waaw, loolu mooy démocratie, mooy bu diine laa diine mooy démocratie. Mënuñu ko wax dëgg nag direct. Xam nga benn ñetta wax na jamono yi passé ni duñu bàyyi benn di benn réew jullit buy àttewoo diine. Wax na ko yàggul, bu matee 3 mois wala 4 mois ci la yem. Mais duñu toog ci ñu xalaat ci loolu ñun.
Loolu li ma gën a gëm mooy seen population yi xëy rek jugandoo Europe ba ci néew naari sax, man loolu laa gën a njort ci ñoom, ndax population yi dañ ne tekk rek, kenn xamuñu population yi, rawatina réew naar yi buur yi. Te gëm naa ne ni ma méttee nii méttee la ko yow, noonu loo leen méttee ñoom. Waaye bul xam dañuy xëy rek yëngatu noonu, te bu ñu jugandoo loolu moom mooy daw, moom mooy carte moom mooy lijjanti ba ah mën nañ yow Amérique mën naa joxe exemple ci adduna bi daal. Xool Israël li muy def. Israël man chaque jour dama koy wax ci groupe ñu ne Israël bu ñu xëyoon ñu ne waxuma la Europe, waxuma la Angleterre nañ des, ñu xëy ñu ne Amérique xëy na tasaaroo kon ni Union soviétique def, xëy rek tasaaroo, ñu ne réew mu nekk am réew boppam la, amatul kattan gamatoon. Bu ñu xëy suba ginnaaw suba gi Israël mooy gën a yaru ko Yàlla bind. Israël lépp lu mën Amérique la. Europe sax moom ga teewul gaa yi, Europe moom teewul gaa yi, Europe moom mooy loolu. Waaye da ngay waaru daal, lu leen neex la ñuy def, respecté wuñ kenn ci àdduna bi, sanction yu leen neex la ñuy teg, ku ñu amal problème jël seen kattan teg la ko, faagaagal la, ñëpp di gis. Waaye Yàlla, waaye moom Yàlla gëmul nelawul daal. Dafa yaakaar ne seen mbir day waaj a jeex. Coono yi ñu teg àdduna bi dafa métti daal, chaque jour xeex xeex yëpp. Iran boobu ba léegi, Iran fi ne Iran mosuñoo, man mosuma gis guerre ba mu soogul ginnaaw si salam. Ñoom chaque jour ñu ngi guerre. Amérique Afghanistan dem fanee jàll, dem na ci réew moomu noonu mu jàkkaarloo ma fàttali mu tuddati, ah Israël ca guerre ba. Fu chaque jour Amérique mi ngi ci guerre rek moom ak européens yi, te chaque jour ñoom dañu joxe licence ne ñoom nitu jàmm lañ.
Mooy États-Unis maanaam ci problème lay dundee moom, ci problème moom bu problème amul du dund. Léeg moo tax maanaam fépp rek ñu taal ko ba pare, nit ñi tamit nangu, mel ni lu nangu loolu ji ko ci jàppale, parce que problème nekk si àdduna bi yëpp ñoom la. Te nag problème bi sax moom man damay wax ne problème bi daanaka boo xoolee guerre yi ci réewu jullit yi kese la. Waaw, ba tey nag ñun dafa mel ne tooguñu di seet seet lu tax ñun rek ñooy am problème, lu tax rek ñun rek ñooy warante, lu tax na naa fekk su ñun lañ nekk. Xam nga da ngay dégg léeg ñuy tuumaal benn président naan day rey, c'est normal. Mais léegi yow boo ab naafeq bu nekkee si yow ba nga jàpp ko xam ne naafeq, maanaam liy àtte ku jël maanaam ay secret yoo xam ne maanaam woy woy buy këpp gaal nga dugg ak waa dëkk ci gaal, woy waal gaal gi muy bëgg a këpp, ñu jàpp la ni xam ne yow yaa ko fa woy, dañ la war a rey, c'est normal. Loolu kese la ñuy wax, mooy naafeq yi ñuy rey, mooy waa Mossad yi ñuy rey ci ñoom si dëkk yi ak ñoom loolu la yooyu kese la ñuy wax naan dëkk baa ngi raw, ñoo ngi rey comme waa ji nekkoon ni ñu koy waxatee sax Syrie, dara ku toogoon fi mu toog it da nga rey. La daan soxo waxoon rek nee na nguur gu taxaw tuur deret ko du tuur deret ko taxawal.
Waaw, xam nga problème mu tubaab yi, ñun dañoo naan suñ bopp yi ba nga xam ne fii ne noonu pour ñu exister di xalaat sax daanaka dafa nekkatu. Fii ne boo xoolee am na sénégalais yoo xam ne nii boo waxee ñu ne Mali démocratie amu fa, Mali nangam nangam, kee dafa coup d'état, ah Burkina Faso waa ji nangam daa war a organiser élection, daa war a def nangam ak nangam, Niger waa ji nangam nangam daa war a organiser élection démocratie. Ñooñu koy wax sénégalais yooyu du ñoo leen dégg, doo leen dégg mukk Guinée gii coup d'état moo fi am, ki fi toog ku organiser wut ay kii mi ngi def lu ko neex. Te barki démb la ko tubaab yi di jàppale naan moo raw Sénégal ak économie baa ngay dox ak nangam nangam, te waa réew ma bëgguñu faa fanaan tey, ñoom ñëpp Sénégal lañ bëgg a fanaan si. Alors muy loo xam ne nii dafa nekk ci leen neex, moo tax sénégalais yi faral leen ci. Doo dégg bëgg benn sénégalais bu ne ke nekk Doumbouya daa war a organiser élection. Tchad ka fa nekk coup d'état moo ko fa teg, doolee ma ko fa teg, doo dégg benn sénégalais dina la Tchad ka fa nekk daa war a organiser élection. Gabon gee ka fa nekk dafa coup d'état, doo dégg benn sénégalais buy wax bay tudd Gabon la fa nekk du démocratie nangam ak nangam. Déedéet, lan la ñuy wax Guinée ñii nga xam ne ànduñoo ak tubaab yi, tubaab yi diaboliser leen, maanaam peinture leen peinture bu ñuul kooku, ne leen ñii ñu nangam lañ nangam ak nangam ak nangam, ñun ñu ànd ceeg ñoom ndax rajo tubaab yi dañuy déglu, seeni télé la ñuy déglu. Ñee leen nag tubaab yi peinture leen dafa weexal leen ba ñu weex tal, ne leen nag nit ñu baax lañ nangam ak nangam, ngeen fàtte leen fi ne ba leen fi. Doo dégg mukk ñoom tubaab yi wax ci seen télé yi di jéem a bonal ñooñu naan leen ku ay dictateur ak ay ñàkk démocratie nangam. Doo ko dégg ñu wax ko Guinée, doo dégg ñu wax ko Tchad, doo dégg ñu wax ko Gabon. Waaw, te li am fii dong, li am ci Mali gii, am Niger, am Burkina Faso, moom dong moo fa am, muy coup d'état, ay militaire coup d'état jël réew yi.
Moo tax booy xool ni ñu tubaab yi jekkoo, tubaab yi ca suñu yuur yi la ñu naan, dañoo jekku. Li ñu bëgg ñu gëm ko moom la ñuy gëm, li ñu bëgg ñu gëm ko duñ ko gëm. Waaw, ñi ci mucc kas néew mooy ñi nga xam ne xaw nañoo jàng sax yeneen langue, nga xam ne dinañ diglu yeneen information ci yeneen côté, ñoo ci xaw a mucc. Waaye ñi nga xam ne français tubaab kese la ñuy diglu télé tubaab bi, mënuñ cee mucc, mënuñ cee mucc, parce que li ñu leen di wax rek la ñuy gëm, moom la ñuy xam.
Waaw sëñ bi maa lay ziar. Wallaay wax nga dëgg. Kon démocratie ñoom doo ci gis ku la ko leeralal leeral bu jaar yoon. Doo ko gis. Ñoom xamul, kenn xamul mooy démocratie ñoom. Démocratie kay mënta weesu am réew di woote assemblée yëpp comme ni Iran di ko defee, bu njiital diine am nuñ koy falee, lu ñëpp d'accord kay, majorité d'accord, loolu mooy seen démocratie. Suñ d'accord ñun suñu réew mi kat kenn du sol yére, kenn du neex def, loolu seen réew la. Waaye yeneen réew yi tamit ñoom da sañoo d'accord ñun suñu réew kenn du fi sol lu bon, kenn du fi nangam, ndax lii lañ nangeen, loolu mooy majorité ba kay, moom mooy démocratie xanaa. Waaye ñoom li ñu woote démocratie ñoom Europe doo ko bëggee dégg mu leer, mooy ñoom niñ mel, ni ñu bonee, ñoom bon googu lañ bëgg ñëpp di ko doxee. Ku ko doxewul dem ko démocratie. Ñoom seen réew duñ la may ñaari jabar, waaw, doo takkee benn doo takkaat, waaye sañ nga nag di wëndeelu fu mu la neexee, nu la neex mën nga njaaloo seq téeméeri nangam cib nangam, loolu ay wuñ ko. Xam nga loolu bon fa la yow nangu nañ ko ñoom. Ba tey ñoom démocratie da duñ la may nga takk ñaari femme, waaw, ba waaye sañ na nag kay ànd ak sa fukki gel wala juróomi gel di seq di def lu leen neex, yéen a xam. Ba tey ñoom seen démocratie ñoom doo xam ñoom nit lañ, doo xam ay rabu àll lañ. Léegi kay say biir day mujj gi da leen bàyyi noonu daal, dama mujj gi damay xool seen biir, waaye doo xam ñoom lan lañ daal. Ñoom daal ni ma gis mooy, ni ma jàpp boog sama xel mooy ñoom ni ñu doxee ñoom mooy démocratie. Ñoom ni ñu doxee ñoom seen doxin ñoom mooy démocratie boo xam ne nit ñëpp moom la ñu war a doxee. Seen bon nit ñi roy leen ci, ni ñu doxee ci ñaawteef nit ñi roy leen ci. Ñoom daal noonu lañ bëgg nit ñi doxee ko daal. Te ni réew mu nekk na waa réew mu bëgg, majorité ba ña fa ëpp lañ bëgg, moom war a dem seen démocratie, ñëpp ànd ci. Fekkee daa nekk ci réew, waa réew yëpp wootee ni lii lañ bëgg, yow da nga cay ànd, ndax waa réew ma ñëw majorité yëpp ci lañ ànd, nga mën ci ànd tënku ci loi yooyu. Wante loolu laa yaakaar moom.
Man de képp ku ma dégg ñooñ nit yooyu noonu ay comme ay Guinée président yii nekk seen dëkk yi ñëw weñ loxo tubaab bi nekk ci développé seen dëkk, ngay wax ay baatu naan ay militaire laa kii, man damay jàpp ne xamoo dara rek. Wala sax bu fekkee sax nit ku rëy nga, maanaam nit ku maanaam ku jàng tubaab nga ba sori ba ñoo ñuy wax ñu leen wax tubaab yi ñuul yi, bu fekkee xeet boobu nga moom damay jàpp ne moom yow moom sa ceeb tubaab yee koy, man moom noonu laa lay, man moom damaa soxor, dama naan kii tubaab yee koy fay, li muy wax nii waxewu ko ngir bëgg dëkk bi wala sàmm der bu ñuul, da koy wax ngir am amam. Waaw, yooyu dañ see war di bàyyi xel bu baax. Maanaam nit nekkul ni yow nit ki yorul say bët, moomul say nopp, yorul say xel, ba pare bëgg moom di la xalaat, di la xalaatal. Bu nee baax na nga ni dafa baax, bu nee bon na nga ni dafa bon. Man kenn du wutal ku may bëgg, kenn du wutal ku may bañ. Man maay xool ba gis ni bëgg damaa war a bëgg ba bëgg, maay xool ba war a xam ni damaa bañ ma bañ. Man moom noonu la ma Yàlla bindee. Waaw, tubaab yi wallaahi alxazim, képp kuñ naan baaxul ci réewam kooku mooy ki baax ci réew mi, képp kuñ naan moo baax ci réew mi kooku moo bon ci réew ma. Waaw, barki Seexlu Xadim, ndax képp ku leen topp sa waa dëkk di torox. Waaw, képp ku leen bañ a topp nag bo tàmbali bi mun naa metti, waaye mujj ga sa dëkk jàmm lay am ak salaam.
Maa ngi leen di siyaar. Sa waay wax nga dëgg de, États-Unis de moom bu adduna bi amee jàmm moom du dund moom kay moom fu nekk nay boy rek, ndax xeebut dara nag moom, xeebut dara. Fan yii lu mu fi waxoon waa Sahel, boo demee Afrique noonu, golfe bi waxi noppi boobu, Australie fu nekk ci adduna bi, Europe, États-Unis bu adduna bi bu dal amoon ci adduna bi du dund moom kay na fépp ay booy rek, ndax économie am di yokk. Loolu moom moo ko jig moom daal xam naa.
Démocratie daal si nekk neex tubaab bi rek, gars yi daal ñoo war a xool di xalaat ñoom liñ ñuy wax. Tubaab bu amul gerte sax est-ce que am na man laay wax bi am jabar ak bi amul jabar. Te ñun lu ñu bon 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 da ngay gis ku màgg ba nekk mag du am gel, du xam luy jigéen ba takk jabar. Ñoom si ñoom amul daanaka fat yaa ma gën a xam. Léegi ñoom dañoo bëgg jël seeni aada yu bon, xam ni inna seytaan la yulxuuna awliyaakum, seytaane moo leen koy ilxam.
Ñoom ñu bëgg ñu koy imposer ñun jullit ñi, li ñu Yàlla yónni suñu yeneen, ñun ñu bëgg koo nangu. Dañ ko jàppoon noonu rek. Wóor na Yàlla. Comme ñun moom tubaab yi ñooy suñu bët, ñooy suñu nopp, ñooy suñu tànk. Buñ nee diw baax na, ñu ni baax na. Buñ nee bon na, ñu ni bon na. Buñ defoon lu tubaab yi ni baax na, ñu ni bon na. Comme ni ñu ko suñu diine waxee, léegi ñu raw suñuy maas.